Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner, boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ko tàmbalee ci kilifa yi fi teew, teewal fi sëriñ Sidi, di sëriñ Abdul Quddus ak sëriñ Xaadim. Di nuyu commission culturelle bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bi te yaatal ko ci anam gi. Siyaare bu baax sëriñ Sidi moom sëriñ Abdul Ahad, ñaan sunu boroom sàmm ko. Ginnaaw bu ñu siyaaree Mawlana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di nuyu mbokk yëpp, di ndokkeel baax docteur sëriñ Abdul Ahad ci kàddu yu am solo yu leer yi nga xam ne joxe na ko fi léegi ci tomb bi nga xam ne moom lañ sàkkoon ci moom waxtaan ci, mu jàmm ak xejoo ci biir jàngale sëriñ bi mag bi radiyallahu anhu. Mu andi ci ay théorie yu leer, waaye andi ci it nag ay tatbiqaat yu leer. Xam ne sëriñ bi jàngale na ko ci mbind, waaye jàngale na ko ci jëf ak jëflante ak njaboo tamit, dund ko ci teewaayam ak ginnaawam. Muy loo xam ne ku ko teewlu ku ne war nga cee mën a jële lu bare bare ci ne bu ñu amee jàmm di dund jàmm, war nañoo sant bu baax Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim, ndax liggéey bi mu ci liggéey def ko ci njabootam ci lu am solo. Li mu wax ne bu fekkoonte ne baalewut woote jàmm, bis yi ñu am rey tubaab lañ ciy liggéey, booba rey tubaab jaamu Yàlla lay doon. Waaye mu ñëw ne afawtu anil a'daa, ni ñu ko waxee, tubaab yooyu mujj ñëw dugg ci yoon wi, dugg ci diine ji, nekk ay jaami Yàlla. Loolu mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana. Jàmm nag day lu am solo loo xam ne moom la Yàlla lale àdduna. Ni ko sëñ Abdoulaye waxe, diine lislaam jàmm siin la ak laam ak miim. Mboolem baa dañ ci xare, boo dekkee ci lislaam fekk mu lu ci am solo. Turu lislaam ji boppam ci la jóge. Li ëpp solo ci lislaam bi tàmbalekaay muy nuyoo ci la jóge. Jaamu Yàlla gën a màgg jaamu Yàlla yi muy julli, bu ñu koy jeexal ci jàmm lañ koy jeexale. Kon diine jàmm la. Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim it jàmm jooju la fi indi. Sëñ Abdoulaye jox na ci misaal yu bari. Man maa ngi koy tàmbale rek ci keroog ba mu jógee Mbàkke Bawol di sanc ab dëkk boppam, ñëw ne Daaru Salaam. Lu bare bare la wundu. Kon ñi foogoon ne ab safaana ko tax a jóg wala day xëccoo wala day nangam, mu xamal leen ne moom jàmm kuddam jàmm la rek, radiyallahu taala anhu. Kon woote jàmm la fi woote, moom la fi dund, waaye buñ fi demee it moom la fi bàyyi ak njaboot tamit ridwanullahi alayhim. Ci loolu lañ doon sof ba tey woote bi ak si mu ak si. Cheikh Abdoul Ahad mii ñuy fàttaliku radiyallahu anhu, kenn la woon ci njaboot googu nga xam ne ci sëriñ bi lañ nàmpe jàmm, nàmpe ci xajoo, dund ko, dundulu ko, liggéey ci liggéey bu rëy boo xam ne buñ bëggoon a waxtaanee fii lim ci def, dañu mën a wax ne mooy dundam gépp. Moo tax dañuy tànn rek ay ayinaat yuy firndeel ne jàmm ak xajoo moom la jeexal ak dundam. Te am na ci ay ndam nag ci baree bari, ndax jàmm ak xajoo, mbokk yi, foo bëgg mu law fa dafa am ay cëslaay yoo koy lal, yoo xam ne bu benn manqué rek dox bi ci njëkk mooy faw nit ñi nekk benn ngi jàmm door a mën a am. Benn benn nit ñi nag, sëñ Abdou Lahad wax na ko ci njëlbeen li wax ne am na ko waxoon ne ñaari baat moo yor diine: tawxidul kalimati taxta kalimati tawxid. Loolu moo jiitu ci jàmm am, nit ñi nekk benn. Sëñ Abdou Lahad nag radiyallahu anhu bi mu ñëwee, bokk na ci ay liggéey yu jiitu fexe ba yoon wi ñu xam ne bi benn bopp la am. Ndax saabu kenn ku ne fi yow jëm fenn rek di xëcc jëm sa bopp rek, ñàkk déggoo mën na am. Moo tax moom kenn la doon te ci kanam nit ñi, muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Man loolu laa dégg ci ba ñu wax naan koo xam ne ba mu ñaan ku ne woon ci ginnaawam naan ko abi néew fa, mi ngi doon wat nit ñi ne leen na ngeen xam liggéey bi Genn njiit la am, genn kilifa la am, kenn lañ fi déglu. Ñun ñëpp ci gannaaw lañ nekk, benn sëriñ am, ñi ñëpp ay dong lañ. Loolu la dégg ci wax jooju man. Foofu la tàmbalee ak taalibe yi, ñu xam ne kon Sëriñ Tuubaa fi nekk. Moom rek la doon wan nit ñi nag. Sëriñ Tuubaa képp la doon wan nit ñi ci dundam gépp. Bi mu jiite yoon wi it, Sëriñ Tuubaa la teg kanam nit ñi, ku ñëw moom la teg ci sa kanam, xam ne yéen a ko bokk. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy al Abdul Xadim, mooy Abdullahi wa Xadimu Rasul. Sëriñ Abdoulaye bi ñu ne ko léegi bokk na ci lim doon sëriñ Ubaydu Rabbi wa bunu Cheikhi. Kon moom jaamu Yàlla lañ ci ñëpp jëm Yàlla, waaye nag sëriñ bii nag ab taalibe ma doonte mooy waajuram, waaye taalibe boo xam ne mook taalibe yi ñoo ci bokk yam, di déglu ay ndigalam, di ko jëfee. Kon foofu la tàmbalee fexe ba benn la yoon wi, ñëpp xam ne Sëriñ Tuubaa mooy sëriñ bi, ñi des ñëpp ay jëwriñ lañ ci doon. Kenn ku ne nag mu jox la sa cër, kenn ku mu jox la sa cër. Bu ci des mu lal ko ci bokkoo, fexe bañ xam ne bu ngeen nekkee benn te bokku leen, bokkoowu leen it du sotti. Te xam nañ ci lislaam, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam bi mu ñëwee Madina ba nguurug lislaam mën a taxaw wala boog lislaam am baat, bokk na ci lim njëkk def benn bokkale almuhajirun wal ansar. Bokkoo nag mooy da ngeen di bokk li ngeen am, bu jafe-jafe amee ngeen bokk ko jàmmarloo, waaye bu xéewal ñëwee ngeen bokk. Sëñ Abdul Ahad liggéey na ci liggéey bu rëy ci fexe ba ñëpp yëg ne ñoo bokk yoonu Sëñ Tuubaa bi. Fu fi borom cër nekk mu jox la sab cër, bàyyi la xel, waaye fexe ba it ngay participer ci yoon wi, di seeti ñu bari, di wax ak ñoom, di jëflante ñoom, di leen joxi ndigal, waaye bu ndigal la mate la ci war a tegu ci ay sant ak gërëm ak i soññee mu teg ko ci. Kon moom itam ci wàllu bokkale liggéey na ci liggéey bu rëy, boole ca nag li ko doon dikkal mu xam ne Sëriñ Tuubaa la fi wuutu, ñu di ko joxe ngir Sëriñ Tuubaa, mu bokk koog njaboot Sëriñ Tuubaa. Man loolu mën naa ci joxe misaal ci kër Sëriñ Abdou Xaadir gi ma nekkoon, ay camion fekk na fa ba tàyyi di wàcce lu ne lu ne nag, lépp lu amal njëriñ nit camion ñu ne wàcce wàcce ko fa, ñu ne ko sëñ Abdou Lahad moo ko fi yónnee. Te noonu la ko doon defe ci kër mbooleem ñi mbokkal Sëriñ Tuubaa. Waaye it ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci ron sëriñ bi di liggéeyal sëriñ bi, sëñ Abdou Lahad yëg ne ci njaboot gi lañ bokk, mu boole leen ci mooy tam bokk ak ñoom li mu am. Daara ji ma doon jànge Alxuraanul Karim, sëriñ Maam Ibra Mbàkke, ñu bari fi xam nañ ko. Ñëw naa ba tàyyi fii boutique ci koñ ko sëñ Blaat bi, magasin bi fi nekkoon, Baye Aliou Sill yor ko. Ñëw naa ba tey jël fi ceeb wala suukar wala dugub boo xam ne ab bon lañ lay jox, na dama boo demee jox la nga yët sëñ maam. Te boo dikkee fekk ñu bari ñi nga xam ne ñoo doon jàng kaamil wala ci nodd ko ñu leen liggéeyal yoon wi daal, sëñ bi daa jàpp ne moo leen war a taxaw. Loolu bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo seetlu ci bokk gi mu bokkoon ak ñoom li doon dikk ci yoon wi ngir sëñ Tuubaa, mu di ko delloo ci ñoom. Ak nag yeneen yu dul jeex yoo xam ne xam nañ ay kilifa yu mag yoo xam ne moo leen sampali kër, tabax kër gi ba mu àgg, sampal leen kër, ganale gan gi, jox la yóbbul dépasse ba war a dem. Mën nañ ci jox ay misaal yu xam yu bari. Loolu di loo xam ne kon bokk la, te loolu nag bokk na ci li tax jàmm am. Nit ñi li wàcc sa kaw te Yàlla jaarale ko ci yow mu jëm ci jàmm ñi, nga fexe mu àgg ci jàmm. Loolu dana tas jàmm, waaye dana indi xejoo ba nga xam ne ñëpp dañ la nangu. Kon loolu it bokk na ci li nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad liggéey na ci liggéey bu rëy rëy ci nga xam ne ci jamonoom mën nañoo wax ne amul genn kër ci këri Sëriñ Tuubaa yoo xam ne dara du jógee kër Sëriñ Abdou Lahad dugg fa ci jamono yëpp. Li mu wax ci Sëriñ Maam Ibra, Tabaski noonu lan demee, daawu ko jël si, daawu ko ne ko yónnee. Oto mooy gaare ci buntu kër bi ne ana sëñ maam, ñu ne ko mu ngi fi, mu wàcce xar mu mag ne ko Sëriñ Abdou Lahad la ko jox. Fekk na fa ba tàyyi man, ba tàyyi fekk na. Te noonu la woon defe ci ñi mel ne Sëriñ Maam Ibra ñu bare bari. Kon bokkoo na, te bokkoo googu bu bennoo amee ñi bokkoo mooy waral bëggante am. Loolu tax ñëpp bëgg ko, ñëpp doon ko ñaanal. Su mosaan julli fii juma àjjuma, maam Yàlla na fi yàgg ji du dakk ba ci kër gi. Amoon na ko daan taxaw fii Keesu miskit yu mag yi la daan yéeg ci kaw di sànni par kees, njool yi di ko jël di téye. Sama classe gi ñoom waa ji demee bu yàgg nag mu day xotti kees gi ngir ñu mën a am. Waaw, loolu ba tey te bu joxee ba noppi dañ koy topp continuer, day jël miskit mi ñëw fekk ko ci kër gi, day julli poos yi li ci nekk lépp ne jox leen. Am nag léeg danaa ko joxe bu waa ji sànnee ñaari yoon rek daa tàll loxo yi ne jeex na, xaw ma nag mu doy, waaye loolu daal mën naa ko seere ci nga xam ne dañ daan yàkkamte sëñ bi ne fi bu ajuma mu julli si, ndax bu jullisee da nga am miskit, da nga mos dara, da nga am leneen. Moo tax ñëpp bëgg ko di ko ñaan, daan ko ñaanal Yàlla. Kon loolu bokk na ci liggéey bu mu liggéey ci benn le njaboot gi, waaye fexe ba it li doon ñëw ci turu Sëriñ Touba di dem ci njabootu Sëriñ Touba gi, ci lu am solo la mbokk yi loolu. Waaye mu doon nag koo xam ne ngir jàmm am maandu moo koy lal mbokk yi. Fépp foo xam ne maandu amu fa, ku la ne jàmm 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 nga fa wala dana fa sax, da lay nax. Sëñ Abdou Lahad maandu la lalee bu mu dikkee toog, maandu ci digg mag lépp ci biir yoon wi, ñim seqal àdduna, ñim seqal diine ji, ba ci ñim bokkal réew mi. Ndax maandu mooy mbir mu ne nga teg ko ci yoon, kenn ku ne la ci àqam jox ko. Ci loolu liggéey na ci liggéey bu rëy rëy boo xam ne ku seetlu ñi mu doon jëflante nit ñi da nga gis loolu. Ci biir loolu it nag fexe ba murid yi moom nekk benn sàppe, mu ne ci seen kanam, kenn ku ne am nga kilifa, ngay sof ci sa kilifa, kilifa ko di sof ci sëriñ bi. Muy nos mucc ayib boo xam ne su dara masaana xew kilifa yépp am ñëw, seeni kilifa ñooy teew, bu joxee ndigal jox leen ndigal, ñoom joxaat jot li seen ndigal, lépp di jaar ci yoon. Mën nañu wax it misaal ci mujj mooy bi muy laaj sasu yokku jumaa ji, boobu milliard nit ñi ay gént lañ ko jàppe woon, diir bu gàtt mu mat ci taxawaayam rafet yoo xam ne moo ko waraloon. Waaye gàddu ñu bari ci yoon wi, ci xéewal yi ma doon wax nii ak séddoo, bari na tey jii ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi doon fi lu rëy. Sëñ Abdou Lahad moo xëy bis boole ñaari njabootam ganale leen ci da belal. Am na ci yoo xam ne gan bu xumb la woon, maa ngi fàttaliku bokkoon naa ci ñu ci teewoon, bokk ci topp ya. Ñu bare bari dañ fa ganale, biñ noppee kenn ku leen jox la sa gan nga yóbbu. Loolu def na ko ay yoon, fekk ay mag ñoo xam ne dañoo soxla ku leen taxawu, mu xëy wut ki ñu xamal ne demal nga liggéeyal fa Yàlla, liggéeyal fa Sëriñ Tuubaa, su la gërëmee ma gërëm la. Loolu ñu bari fi mën nañ ci def ay seede. Kon di taxawu ñëpp ci wàll gépp, loolu mooy xaayit bu mag la, bu mat kilifa bu mat la woon. Ndax nit nag mën naa baax bañ di ko sow te du mat nag xaayit, ndax loolu leneen la moom. Moom nag Sëriñ Abdou Lahad Yàlla defaloon na ko xaayit la boo xam ne fooxal mustawa. Waaye di soññ njaboot gi, fexe ba ñëpp di dox jëm ci lu baax. Ci moom mi leen xamee, ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa jàllee, bind gone ko bindu kaamil bu mu jógee say morom ñëpp ñeel la. Am na fi gaa ñoo xam ne mokkaluñu woon, ginnaaw bi lañ fexe mokkali bind kaamil, ndax boobu bu la sëriñ bi yewee moom boo génnee say morom ñu bëggoon a tukki ci lañ tukkee, ñu bëgg a samp kër ci lañ samp kër, ñu bëgg a tàmbali def business ci lañ ko tàmbali. Loolu it luñ mën a seeral la booba, ndax xam nga ay nit soo leen bëggee defar da nga leen di xemmem loolu baax. Li kenn doon wax ne buñ bëggee defar ndaw ñi dañuy fexe ba ñi jubul ñee ñi jub, moom foofu la nekkoon. Gone gu góorgóorlu jàng bu ma ko alxuraan bind kaamil, boo dikkee boo delloo say morom ñee la. Ña mokkalu day rékki, am na ñoo xam ne ci lañ góorgóorlu fexe ba fitnaal seen doom bañ mokkal alxuraan bind kaamil mu ñoon li ko seen la. Kon loolu it bokk na ci li nga xam ne jëmmal na ko ci tasaare jàmm, ndax tasaare xéewal, fexe ba xeli nit ñi dal, fexe ba ndaw ñi it seen xel dal, seen ëllëg ñu am yaakaar, bokk na ci li tax jàmm mën a am. Te loolu liggéey na ci liggéey bu rëy rëy. Bi ci def it nag diggam ak këri diine yi fii kër Sëñ Abdou Lahad gi, kilifa gune ci réew mi ñëw na fi. Bernde yooyu nga xam ne ndeysaan ñëpp xamoon nañu bernde yoo xam ne maanaam gan gu fi mos a ñëw bu demee salit na.
Gan bi fi ma sa ñëw bu demee saalit na ci tariixa yi ba ci ñi nga xam ne sax bokkuñ diine, ñëpp la doon xejoo ci xejoo gi mu wax. Xam ne ñoo bokk, da ci am loo xam ne ñoo bokk di ay nit, bokk réew mi, buñ bokkee day jullit nag loolu dolli ko ca. Yëpp loolu nag doon ko sàmm, kenn ku ne mu jox laa xam la way juróom waxoon ne waraay fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Loolu doon dund na ko fii loo xam ne mën nañ ko seere. Waraay fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Di jongoom ba ci xarakaat islam yi nga xam ne sax ñenn ñi dañ leen a jàppe woon ñu fi ñëw di xeex mag ñi. Waa jamaat Ibadu Rahman seen njiit ñëw na fii seere na ñoom kër bañ ko sosee ci seen blaat lañ ñëw, lañ ci jëkk a def ci alal moo leen ko jox, xamal leen fu ñu toll, fu ñu ci toll naa ko yëg. Noonu la ubbi ko woon ci kër diine yëpp, teraangaam dem fépp. Bari na tey ay kilifa yoo xam ne mën ngaa wax ne seen kër moo ko yoroon, ndax bu fa wàccee oto ba nga dóor ko ci magasin bi ba déwénaat doo jël, doo wuti ak dund. Ci ñu xam ñoo xam ne ña ko doon yóbbu ñu ngi fi, bañ demee lañ leen wax ñi ngi fi. Kon ubbi ko woon ci ñëpp. Loolu nag moo tax jàmm am, ndax nit ki nga xam ne lu baax lu mu am boole la ci, jàmm rek nga koy mën a yéene. Sa diggante moom jàmm rek moo fi mën a am. Noonu loolu dafa kër nit yi nguur gu fi mos a ñëw it nag xejoo gi mooy li sëñ Abdoulaye wax léegi ne far farloo mu baaxul, waaye far ci nit la bokk, ndax ñu ànd ñu ne am na ku tane, ñu xëccoo ñu ne am na ku tane. Neutre mooy li leeru, neutre far mu fenn loolu leeru. Léegi nag da nga far fenn, waaye nag du tee nga xajoo ñëpp, ku dikk nga wax ko lu baax laabiré ko. Sëñ Abdoulaye loolu loon def, mbooleem nit ñi jëm ci politique ñëpp fi doon ñëw, ku dikk mu dalal la, defal la, wax li mu la war a wax, laabiré gi ci war mu def la ko. Sëñ wax na ko ne li dox diggante kilifa diine ko njiitu nguur mooy laabiré. Noonu mu ko joxee ci leetar boobu nga xam ne sëriñ bee ko bindoon Samba Lawbe, ginnaaw bu mu sàkkoo ci moom sëñ bi dénk ko. Loolu it sëñ Abdoulaye dund na ko fi ci luñ xam. Keroog ba Senghor ñëwee tàggatoo mu di ko sant ne ko waaye na nga xam ne loo sant lu la nit ñi sant war nga leen sant lu ko ëpp, ndax loo fi def rek ñoo tax man ko. Noonu la demee. Bu ko nit ñi sant naa ko jàmbaar nga liggéey nga, waaye moom nag war naa sant nit ñi ndax nit ñee ko fal, ñoo ko may doole ju tax mën a liggéey. Loolu it bokk na ci liñ ci seetlu foofu. Xew yi am ci këri diine yi, sëñ Abdoulaye di fa yable, di fa yab ay ndaw te ay kilifa la yebal yoo xam ne buñ demee jëf ju mat lañ fay def. Ñii sëñ Abdoulaye doon waxee ci sëriñ Touba ñu daan yónnee bu dara xewee, ñu ko xamee bi El Hadj Malick génne àdduna yebal na fa maam Cheikh Anta ak kilifa ñu taxaw fa taxawaay bu am solo. Am na yeneen xew-xew yoo xam ne amoon na fi yii ci réew mi, kenn du ko tudd nag, ñoo xam ne dañoo téye seen lu wéy ci ñoom ndax mbir sëriñ maam Cheikh Anta lay bal mu dem lijjanti ko ba delloo leen seen loolee. Ñi xam lay wax xam nañ ko, du ne lépp la ñuy wax ci kaw. Loolu it sëñ Blaat liggéey na ci liggéey bu rëy. Bi ci des it jàmm ngir mu am, boo benn leen nit ñi bokk ak ñoom li nga am, daa di suuxat ak bëggal seen diggante, waaye nag da nga leen fanqal li tax féewaloo di am. Sëñ Blaat liggéey na ci loolu liggéey bu rëy. Maanaam bi mu ko tàmbalee ci Touba, li mu njëkk def mooy fanqal Touba luy waral jàmm du fi am. Yooyu ñuy wax ba mu fiy teree naan saxar ak jënd ak ndof ak jàllale lay tànk ak yooyu nga xam ne ñoo ànd, yooyu ak noonu lay créé. Wax na ko ba alxuraan di tere xam roog may sër day créé ak noonu la wax. Si daal wax na ko léegi, mu ñëw fii tere fi yooyu yëpp. Te fii ba tey am na jamono lu taabal yooyu ñu daan lal def ci ay numéro. Am na gone yoo xam ne luñ mos a lijjanti ci xaalis bu ñu demee mu jeex fa, buy jeex ab xeex lay jeexee. Ñi ëpp doole jël xaalis yi gaañ gone dem seen yoon. Moo fi jële loolu. Xamoon naa benn waay boo xam ne marché Ocass bi la nekkoon daan jaay jën, ñu bari ci yéen xam nañ ko. Lu mës a xëy ji jaay bu ngoonee mu jënde ko ndof dem yoonam, jënde ko ndof, am ñolo la koy jënde. Cheikh Mamadou Mourtada Mbacké rek moo naa wax diw daa jënd ak ndof. Soo dëgg la ne kii yàq am xelam ba xamul dara fan yëpp dafa la te moo ko teg boppam. Kon dafa dem jënd am ñoll pour dofal boppam di ab diir.
Waaye bi si la teree ñoll mi amul fenn fu mu ko jëndee, ca la dem ba am kër yor soxna, daa mujj taxaw di sant ña ko ma ku sosoo man sant naa, bu toon sëñ Blaat du ma am kër, du ma taxaw, ndax booba day xëy jaay ba ngoon, waaye lu mu jaay bu ngoonee mu sàkkal ko pexe. Mu xëy taxaw temm ci ne loolu dana fi jóg. Nga xam ne du rek laabal na dëkk bi, waaye tax na jàmm am, ndax loolu fu mas a am ñooñu buñ dikkee soppiku, buñ dikkee ci kër yi fitna lañ fi indi, di dóor seeni waa kër, loolu la ñuy def. Ay bakkan sax faatu na ci mel noonu. Nit soppiku na dem ci kër fëgg waa kër gi dóor ko bal mu faatu, ndax jàpp ne sàcc la, te moom rek daa xamul fu mu toll nag, daa dem ba xamut boppam muy fëgg fu mu warut a fëgg. Sëñ Blaat musal na waa dëkk bi ci loolu, fexe ba yëpp jóge fi ak taxawaay yu rafet rafet. Waaye jële fi forood, xam nañ ne fii am na jamono oto yi dañuy dàqanteeg duwaañ yi ci biir dëkk bi. Ñu bari tey fii xam nañ fii diw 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 forodo yoo xam ne jàmbaar lañu woon. Amoon na fi kuñ daa wax wiiraasu diw, jigéen ñi dañ ko daan lekk. Sëfoor bu jàmbaar la woon boo xam ne dañuy wax ne ni ñuy tourné ci dëkk bi, waaw, jigéen ñi dañ ko daan lettu. Soxna yu mag yi xam nañ li may wax, dégg nga. Waaye yooyu di fitna, ndax lu yoon la di indi alal ci dëkk te jaarut yoon, muy daaneel koom-koom réew mi, loolu baaxut, day tax jàmm du fi am. Mu xëy na na jeex. Ñu bari xamuñu lu doy, waaye ca dëgg-dëgg noonu la waroon demee. Ngir Tuubaa dëkk bu laab la, lu fi nekk daa war laab jaar yoon. Mu xëy taxaw ci temm ba loolu jële ko fi. Ak lam laajoon ci njàmbaar, laaj ko ci dëgër, ndax booba nag ay intérêt yu ba da ci aju. Keroog ba ñu toj marché bi, booba lu doy waar la woon, waaye loolu rek waroon am, toj rek waroon am booba. Kon bu liggéey ci liggéey bu rëy rëy. Bi ñu des am ay taxawaay, buñ defee tere yooyu ci dëkk bi, am ñu génn di dem fee di ko fa def. Am waa ji fa nekkoon du sénégalais woon ci cosaan, mu lànk ne moom ay téer la yor, du bàyyi yooyu. Li lay xamal sëñ Blaat njàmbaar geeg ak ñor gi, xam nga tey mënoon naa jeqi fitna, ndax bu ne woon dem leen sàkk ko fexe, waa ji du fa naan. Xam lu wax, bàyyi leen ko fa la muy jaay. 24 heures waa ji mënut a jaay benn dërëm. Mu mujj ñëw jéggulu, dellu gannaaw ci la mu jàppoon. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. La jëflante ñoom, loolu kuñ duñ xam la fii. Bi ci des it beneen xew-xew, rajo Sénégal yéen fàttaliku ay jamono bu ndoxataal ña fa nekk di ay murit, xatal bu ñu leen koy def, sëriñ bi dajal rek di dajal rek ba benn bisu éeg la taxaw fii ne bu fekkee dañoo bokk ci réew mi ñu wax ñu def ko ne ba ca Mali. Daane sëñ Abdou nañ def lu suñ way bàyyi daan def, bu amatee ñu takki fas. Dañ ko dañoo xëy rajo yi daan tàgge di tàgge ak di yëgle ba lu man ñaari waxtu, daa xëy mënatu tàgge 20 minutes. Nga xam ne kon moom buy jàmmaarloo ci jàmm la koy def, li mu bëgg dana saafarawu te xat du dam, te boo bu ko neexoon bu fa yeblee moom leneen la ñuy wax. Kon mat njiit lu mat njiit mooy bu jafe-jafe amee dana fexe ba saafara ko te ci kaw jàmm la koy saafara. Loolu ay misaal yu bare la yoo xam ne mën nañ ko ci joxe. Bi ca des it ba Tuubaa lëjee ba tàmbali jaxasoo, jàmbur di ay ji fi dugg ñeneen, mu xëy indi fi brigade spéciale. Ay jamono mu indi fi ay kilaab ci dëkk bi, ay mag di kaas, mu ne leen seeni morom la ñuy seet. Subhanallah, seeni morom la ñuy wër, maanaam ku jiitu ñoom seen newu ci ñoom. Kon jàmm, suuxat jàmm ci dëkk bi moo ko taxawal, ndax mujj na dëkkub xéewal la, alal ju bare ngi fi, mais amutoon sécurité. Waxtu wu ne nga dégg ay njaaxum di am, waaye sëñ Blaat ñëw samp fi brigade, ginnaaw bu mu ci waxtaanee ak ñu ci war a waxtaanoo ñëpp, daal di sant ñuy visite. Am na jamono diir boo xam ne fii ku fi jaar guddi ñu ngi def lu dara, buñ la jàppee yóbbu da nga fay, da nga tëdd yaakaar naa 45 fan da nga fay xaalis yi. Xam ne bari na ñoo xam ne ndeysaan ca loolu lañ doxee ba far yañ daan def yëpp ci naan saxaar ak naan ñoo la yëpp ñu bakko ndeysaan, daal di mujj nekk nit ñu yiw, ñu yiw. Te.
Ña xamoon seen njëlbeen jàpp nañ yàqoon nañ. Kon ci loolu it defar na ci liggéey boo xam ne ay nit la defar, ay nit ñu yori kër yor njaboot tey. Yàlla na ko Yàlla fayal. Bi ci des it nag, fexe ba nit ñi am confiance, xam Sëriñ Tuubaa, bëgg ko, doyloo ko. Waxtu wu ne it bu leen di woo, mosu leen woo ci njariñul boppam. Kaay leen ñu liggéey Sëriñ Tuubaa rek leen wax. Loolu liggéey na ci liggéey boo xam ne ñi taxaw ci dëkk yëpp moo ko taxawal, di dalal dalal yëpp. Bu musaana ubbi fii, gone yeeg mag ñi ñëpp a ñëw di seere, kenn koy di wax sa soxla, waaye mu boole ko full ak mat goo xam ne nag mbooleem lëntalkat yeeg njuuj njaajkat yi dañ koy moytu. Yàlla dafa ko tawfeex, ndax nee na léeg-léeg ñu dégg wax dara lu dëgg ji, nee na day jàpp ne nit ñaa ngi koy dégg, li ko naan kii li muy wax du dëgg. Mbokk yi, kooku mooy Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, di xaayid rabbaani boo xam ne 20 at ak nangam ñu def fii ci Touba, histoire mëntu ko fàtte. Waaye nag ay bind lañu war a jël ñu itam, ndax ku baax ku jaar ci barab jaaru fa ngir dem, dañuy tekki suñu kanam, laqad kaana fi qasasihim ibra li ulil albaab. Borom xel yi dañuy jàng ci ñii. Moom wax nañu bokk na ci li ko may ndam loolu, teel a xeñtu xam ne ku Yàlla def njiit la, mu jël fi Modou Moustapha ak mat gaag nam doon doxalee, tàmbali koo roy. Fu lu baax nekk mu jël jariñoo. Moo tax bi fi agsee ci loxoom it mu téye ko nam ko war a téye, doxal ko fu àgg fu mu war a àgg. Kon li misli hada falyamalil aamiluun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.